Rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay yi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida Online Touba Monde bi, bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajjuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
والمؤمنات ثم آتهم غدا ولجميع المسلمين في اللقاء والمسلمات بازديادهم تقى ولجميع العلماء العاملين ولجميع العاملين المخلصين ولجميع المخلصين زاهدين ولجميع الزاهدين ناسين ولجميع الناسين صادقين ولجميع الزاهدين فائزين وأغننا يا ربنا بالخدمة بالمسلمين أبدا ورحمة ولهم بنا هدى وخيرا وكفهم منا أذى وديرا. وأرنا بربنا وجهك وأرنا بربنا فنسلك ولجميع الودي ونسبي برحمة ومسجدات المناسب ولنا هنا وعنا ذات تفضلا ونقصان ولنا مكارم الأخلاق ما ذاك بلا سقاق ولتدري لنا الوقت الكبير واجعل كبيرنا يريد للصغير واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا تحاسد ولا تحاسد ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر حتى نسير المسلمين خاسئين ومؤمنين مخلصين سالمين.
Yéen a ngi déglu rajo Xassida Online Touba Monde bi.
Auzu billah, bismillah, inni waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñu ni déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, émission Mouhamadul Bassir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci seen émission bi ñu tuddee Makaarimal Axlaaq, te waxtaan woo xam ne dañ leen koy defal bis bu ne bu 8 waxtu jotee ci ngoon, ki leen koy defal di seen mbokkam taalibe Ibrahima Khalil. Di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi, Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall, seq ak nattugoom Serigne Ibrahima Ndiaye nekk ci Touba Jama. Waxtaan yi leen di defal di ko sukkandikoo ci mbindam Cheikhul Khadim mi nga xam ne buñ ci dee sukkandiku dina yëwal na suñu saayir te yëwal na suñu baatin. Suñu waxtaanu tey, ñu bëgg leen indi waxtaan woo xam ne ñu ngi koy seq ak sunu sëriñ di sunu jëriñ, di Sëriñ Ahmadou Bousso, nekk ci dëkk bu tedd ba di Touba Mbacké. Solos waxtaan wi ak lim làmboo ci ay njëriñ moo tax ñu tànnal leen ko ci seen émission bi ñu tuddee Makaarimal Axlaaq, mu di jikko yun tànn, jikko yun gërëm. Képp ko wax jikko ju rafet di nga wax àqi dëkkandoo, Ngir dëkkandoo dafa foor ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Jibril daana ko dénk ci wàllu dëkkandoo ba mu jàpp sax ne nit ki bu faatoo dëkkandoom dina ko donn. Ngir dëkkinu rafet ak nekkinu rafet ak jëflante bu rafet, loolu lépp suñ borom da koy digle. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam indi ci xaddiis yu bari. Mu doon àq joo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na koy sàmm waxtu wu ne, war na koy moytu, waaye na koy taxaw itam, waaye itam war nay xam ni muy tëddee ngir lim ci war a def lépp mu xam ko, lim war a moytu lépp mu xam ko. Loolu nag incha allah buñ teewloo waxtaan wi, Sëriñ Ahmadou Bousso dina leeral li ëpp ci wàllu àqi dëkkandoo. Ngir bañ a guddal, ñu jox Sëriñ Ahmadou Bousso mu nuyoo. Bu nuyoo ba noppi incha allah ñu dugg ci dëgg-dëgg thème bi. Kon Sëriñ Ahmadou Bousso, yaa ngi ci rajo Xassida Online Touba Monde bi, nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, ci seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaaq.
Makaarimal Axlaaq, Makaarimal Axlaaq, Makaarimal Axlaaq.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla sunu boroom, julli ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla mu yokk xéewal ak mucc ci njabootug yonente bi ak i saxaabaam ak mboolem ku ñëw ci seen ginnaaw te di leen roy ba keroog bis penc di taxaw.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou Bousso, ginnaaw bi nga nuyoo nga leeral nu waxtaan wi nan lay tëdde.
Tomb bi nga xam ne ñu war cee nafarante ci ngoon gi day tomb boo am solo boo xam ne it jullit bu nekk war na ko yittewoo te bàyyi ko xel, ndax kenn mucc ci moo tax muy xàq yi nga xam ne moom la nit séqal ak dëkkandoom war a koo joxe, war a sàmmonte ak moom. Tomb bu yaatu la ni ñu ko waxee, waaye dañ koy junj tënk ko rek ci ay tomb yu néew, muy xamle dëkkandoo buñ ko waxee mooy lan. Bu ñu noppee ci loolu ñu xamle xaqi dëkkandoo màgg gi màgg ak solo si nga xam ne moom la am ci lislaam. Suñu noppee ñëw ci xaq yi nga xam ne moom la dëkkandoo am, ñu war ko koo sàmmal. Suñu noppee nag ci loolu daal di indi ay leeral wala ay misaal ci yoo xam ne ni day lor ak dëkkandoo. Kon ci tomb yooyu ci lañu fas yéene tënk waxtaan wi bu ñu ko sunu boroom tabaraka wa taala kattanale.
Buñ ko suñ boroom tabaraka wa taala kàttanale. Sëriñ Ahmadou Bousso, lan mooy dëkkandoo?
Dëkkandoo suñu ko waxee dafa mel ni am na ay waxiin wala ay déggin yoo xam ne moom la ci boroom xam-xam yi am. Déggin yu baree bari la, mënees na cee junju yenn rek. Am na ñu wax ne dëkkandoo bu ñu ko waxee dañ cey jublu ki ngay bokkal di julli suba ci jàkka ji. Képp koo xam ne yéenay bokk di julli suba ci jàkka ji, kooko mooy sa dëkkandoo. Kon kooko day mel ne day génne képp koo xam ne ni bokku leen di julli ci jàkka ji, kooko nekkul sa dëkkandoo. Am na ñu wax ne dëkkandoo gën naa yaatu loolu. Ñoom dañoo wax ne dëkkandoo mooy ñëpp ñoo xam ne benn quartier moo leen boole, maanaam ñëpp ñoo xam ne ni ñoo bokk ab quartier, ñooñu dëkkandoo lañ leen di jàppe. Ak lu quartier ba rëy rëy rëy, ak lu quartier ba ndaw ndaw, ñooñu bokk benn quartier ab dëkkandoo, ay dëkkandoo lañ leen di jàppe. Am na ñu wax ne it dëkkandoo mooy képp koo xam ne fi nga nekk bu jàkka ji noddee bay taxawal dina ko dégg, kookee na nga xam ne kooko sa dëkkandoo la. Barab bi nga nekk bu jàkka ji dee li xaam di taxawal julli, Képp ku koy dégg rek na nga xam ne kooku ci sa dëkkandoo la bokk. Loolu am na ñu ko déggee noonu. Am na ñu wax ne it mënees na koo takk, mooy dañu xool jëmm ji fi mu dëkk, ñu wàññi 40 kër ci ñeenti wàll yi. 40 kër yi ñooñu dëkk ci biir ñëpp ñooy say dëkkandoo. 40 kër ci penku, 40 kër ci sowu, ak 40 kër ci gànnaar, ak 40 kër ci Saalum, ñooñu dëkkee ci dig-digal boobu, ñooñu la ñuy jàppee say dëkkandoo. Am na ñu wax ne it dëkkandoo mooy képp koo xam ne ni da ngeen ne bokk fu ngeen dëkk wala ngeen bokk fu ngeen di liggéey, kooku mooy sa dëkkandoo. Am na ñu wax ne dëkkandoo sax mooy mënuñ su ko wax rek na nangam la, waaye dañu bàyyi ci aada yi nit ñi lépp loo xam ne ni nit ñi nee nañ mooy dëkkandoo, ñu jàpp ne loolu mooy dëkkandoo, bañ koo tënk ci benn lim wala ci ay kër wala ci ab gox. Te xamle boobu mel na ni lu ëpp ci boroom xam-xam yi moom lañ jàpp ni moo gën a dëgër, mooy lépp loo xam ne ni waa gox bi jàpp nañ ne mooy dëkkandoo, loola dëkkandoo lañ koy jàppe, duñ ko tënk ci ab lim wala ñu koy tënk ci ab gox mbaa yu mel noonu.
Lan moo di baatu dëkkandoo?
Baatu dëkkandoo it dafa mel ni baat bu ëmb lu bare bari la, ndax bu ñu waxee dëkkandoo kooku day lambaale ab jullit. Nit ki mën naa dëkk ak jullit, jullit mën naa nekk sa dëkkandoo. Day lambaale ci biir tamit koo xam nekkul ab jullit, ab yéefar. Jullit mën naa dëkk ko bi yéefar, am na ay xaq yu ñu war a séq, yooyu dana ci ñëw ci biir incha allah. Mën naa doon koo xam ne nii sa mbokk mu la jege la ci wàllu deret, mën naa doon it mu doon koo xam ne nii doonul sa mbokk mu la jege ci wàllu deret. Kon dëkkandoo mën naa nekk yooyu yëpp, mën naa nekk ku baax bañ koy tagg, mën naa nekk tamit koo xam ne nii ku kàccoore la bañ koy coow ci ak mbon. Kon loolu mooy xamle lan la ñu jublu ci dëkkandoo.
Sëriñ Ahmadou, lan mooy ñaareelu tomb bi?
Ñaareelu tomb bi mooy ban solo wala ban wàccuwaay la am ci diine ji ñu nekk ak ban màggay la am. Loolu bu ñu delloo ci alquranul karim nga xam ne mooy waxi sunu boroom tabaraka wa taala, dañuy fekk sunu boroom tabaraka wa taala di wax ci alquran ne waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jaari dhil qurba wal jaari al junub was saaxibi bil janb. Sunu boroom bi mu waxee ne na ngeen jaamu Yàlla te bañ koo booleeg dara, daf caa teg rafetal jëm ci ay wayjur, sa wayjur wu góor ak sa wayjur wu jigéen. Mu teg ci na rafetal jëm ci ñi nga xam ne say mbokk lañ, teg ci ay jirim, teg ci ñi nekk ay miskin, mu teg ci nag ñi nga xam ne ñooy say dëkkandoo. Sa dëkkandoo bi nga xam ne dafa am jege ñaale ak yow, wala sa dëkkandoo bi nga xam ne sax xëy na ak jege ñaale doxul seen diggante. Kon lëkkale gi mu ko lëkkale ak digle gi mu digle ñu di ko jaamu, loolu dafay wane ne dëkkandoo am na wàccuwaay, am na it solo boo xam ne ni moom la ko lislaam jox. Niki noonu ba tey it yonent bi alayhi salaatu wassalaam day wax ci xadis boo xam ne ni mi ngi bàyyi ko ci Aïcha radiallahu anha, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Jibril jamono ju nekk daf ma daan digal may toppatoo sama dëkkandoo, du dañ mukk di ma ko wax, ba ma mujj jàpp ne dëkkandoo bi xëy na bari gu ma koy bari lu ma koy dénk, ma mujj jàpp ne su ma faatoo bokk na ci ñi mu war a doon. Kon wàccuwaay bi mu ko jox muy wàccuwaay ku ko war a donn, loolu day wane ba tey ne am na solo ci biir diine ji. Ba tey it yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu waxaat ne képp koo xam ne gëm na ne Yàlla am na, Yàlla mooy ki ñu war a jaamu te jaamu gi tege ci dëgg, gëm na it ne bis penc dana ñëw amul werante, nay teral dëkkandoom. Ci beneen nettali mu ne nay rafetal jëm ci dëkkandoom, maanaam dëkkandoo bi mu dëkkal nay séq ak moom lu rafet, bu lu ñaaw mukk di bàyyi ko ci moom di jëm ci dëkkandoo boobu mu nekkal.
Waxaan na ba tey ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xam ne ñoo gën a rafetal jëme ci seeni dëkkandoo, ñooy gën a saytu di gën a toppatoo seeni dëkkandoo. Mu ne ñooñu de ñoo gën ci nit ñi. Noonu la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxe. Abu Hurayra radiallahu anhu nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne benn laaj ne am na ay baat yoo xam ne nii mi ngi nii, ana kan moo koy jël ci man, ana kan ci yéen mooy jël ci man baat yi mi bëgg a wax. Nee na Abu Hurayra radiallahu anhu ne ko man maay ki koy jël, yow mi Yàlla yónni ci ñun. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di téye ci sama loxo, daal di wàññi juróomi mbir, daal ne juróomi mbir yi laa bëgg nga téye ko. Daal di ne ko na nga wattandiku lépp lu Yàlla xaraamal, na nga ko wattandiku. Soo ko defee yaay ki doon ki dàq jaamu ci nit ñi. Loolu mooy ba ca jiitu. Ba ca tege mu ne ko lépp lu Yàlla séddale jox la ko, loola na la neex, bul ca am looy xebet wala looy jàmbat, mu néew wala mu bari, loola gërëm ko. Loola boo ko defee da nga gën a woomal ci nit ñi, da nga gën a dellu ci nit ñi. Ba ñetteel ba mu ne ko soo amee dëkkandoo na nga rafetal jëm ci moom. Boo ko defee kon da nga nekk ab jullit boo xam ne nii bu ak ngëmam wér la. Ba ko ñeenteel mu ne ko nag lépp loo xam ne nii bëggal nga ko sa bopp, na nga ko bëggal mboolem nit ñi. Bi ko juróomeel mu ne ko bul baril ay ree, ndax ree ju bari day tax sab xol dee, te nit ki bu ab xolam dee, waliyaasu billah, mooy tax waaru du ko mën a dégg, mooy tax itamit du mën a jeexitalu, mooy tax itamit du mën a am yërmande ci kenn. Kon yooyu yëpp ay tegtal la rek yoo xam ne ci alquran la ak xadiis la bàyyi ko, di wane màggaayu xaqi dëkkandoo wala dëkkandoo ci jëmmam. Kenn ci borom xam-xam yi dafa wax wax ju am solo, dafa wax ne ñett ngi nii yoo xam ne su fekkee ne daje na ci góor, kenn dootul sikki sàkka ci am xelam ne mat na, kenn dootul sikki sàkka ci ak mbaaxam ak ngëneelam.
Ñett yooyu ban moo ci jiitu?
Ci mooy képp koo xam ne ni ay dëkkandoom ñi ngi koy sant, ay dëkkandoom ñi ngi koy sant di wax ci moom lu baax, ay mbokk yi jege ñaaleem ñi ngi koy sant di wax ci moom lu baax, ay àndandoom ñi muy àndal di wax ci moom lu baax. Mu ne ñett yi képp bépp góor bu ko dajee, bépp jigéen bu ko dajale ba tey it, nañu xam ne kooko am xelam mat na, kooko it ku baax a ngi noonu. Bokk na ci li wane it màggaayam moom dëkkandoo, mooy dëkkandoo bu baax dafa bokk ci sabab yi nga xam ne ni mooy tax nit ki amuk texe. Te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, mu ne ñetti jikkoo ngi nii yoo xam ne nit ku ko am màndarga la yuy wane ne yow mii ko amuk texe nga. Mu ne mooy dëkkandoo bu baax, ak it waruwaay bu baax, ak dëkkuwaay bu yaatu. Mu ne ñett yi ku ko am, yooyu màndarga la yoo xam ne day firndeel ne yow mii ko amuk texe nga. Al imaamu Sidna Ali radiallahu anhu moom it wax na ne na nga wut dëkkandoo bala ngay wut kër, bala ngay dëkk ci barab, na nga xool ba xam ñi ngay dëkkal ñan lañ, ndax ay dëkkandoo yuñ mënta dëkkal la wala déet. Niki noonu tamit bala ngay dem ci aw yoon nga wut ñi ngay àndal. Loolu Sayyidina Ali radiyallahu anhu doon kenn ci alxulafaa al arbaa moo ko wax. Kon loolu lépp bu ñu ko seetloo dañuy gis ne kon day wane ne kon dëkkandoo soloom rëy na lool, soloom rëy na lool, jullit bu nekk war koy bàyyi xel.
Dëkkandoo soloom rëy na lool, jullit bu ne war na koy bàyyi xel. Sëriñ Ahmadu, ñaata xeeti dëkkandoo moo am?
Dëkkandoo nag bu ñu ko waxee mënees na ko def ñeent ñetti xaaj. Am na dëkkandoo boo xam ne benn xaq rek ngeen seq yéen ñaar, nga war a sàmmonte ak moom, te kooko mooy ab yéefar koo xam ne ni gëmut, nekkul ci lislaam, dafa nekk ci jeneen diine, waaye Yàlla dogal na ngeen nekk ay dëkkandoo.
Kooku benn xaq ngeen séq, te mooy xaq yi dëkkandoo. Yooyu danañ ñëw ci kanam tudd ci ab lim incha allah. Am na it beneen dëkkandoo boo xam ne ñaari xaq ngeen séq. Kooku mooy jullit boo xam ne nii bokku leen ci ak mbokkuk deret. Moom jullit la, nga nekk ab jullit, waaye Yàlla dogal na bokku leen aw xeet, bokku leen aw askan, bokku leen ci deret. Kooku it bu Yàlla dogalee ngeen dëkk, am na ñaari xaq yoo xam ne nii moo war a séq seen diggante, muy xaqi lislaam, muy nekk ab jullit. Ñaareel ba mooy xaqi dëkkandoo ji nga xam ne moom nga war a seqal képp ko dëkkal. Ñetteel bi mooy dëkkandoo woo xam ne am ngeen ñetti xaq yu ngeen seq. Kooku mooy jullit boo xam ne nii sa mbokkum deret la, dafa nekk ab jullit ba noppi wëlbatikuwaat nekk sa mbokkum deret. Kooku am na ñetti xaq yu ngeen seq, mooy xaqi lislaam ak xaqi ak jegeñaale ak xaqi dëkkandoo. Kon boo dee xool da ngay gis ne nit du génn xeet yi ñu wax fii. Nit ki fu mu nekk rek benn ci ñoo fay nekk ak moom, kenn ku nekk am na xaq yu mu war a seq ak moom. Su ko ràññee nag, kooku dana ko yombalal ci ak nekkam ci dëkkandoo boobu. Kon loolu dafa mel ne da doon ab laytaay rek boo xamee ni ci la ñuy duggee ci biir dëgg-dëgg waxtaan wi, te mooy xaqi dëkkandoo.
Xaqi dëkkandoo, Sëriñ Ahmadu, lan moo di xaq?
Xaq, ku ne xam na ne mooy li nga xam nit ki da ko moom, ñu war ko koo jox. Maanaam day mel ne warugar la woo xam ne danga koo ameel kii nga nekkal, war ko koo jox. Saa yoo xam ni danga say gàttanlu, mën naa am ay daan dana la ci fekk, ay bakkaar mën na la caa fekk. Waaye saa yoo xam ne tamit doxal nga ko ni nga ko war a doxalee, tuyaaboo juree mën na la caa fekk. Kon loolu jullit bi war na ko ràññee.
Jullit bu ne war na koo ràññee. Ban àq moo ci jiitu?
Xaq ba ca jiitu mooy rafetal ci sa dëkkandoo ci say wax ak ci say jëf. Ki Yàlla dogal ngeen dëkk ci benn barab wala ngeen bokk fu ngeen di liggéeyee ak xeetu liggéey bu mën a doon, xaq la ci yow boo xam ne ni yaa ko ameel sa mbokk mii ngay dëkkal, ngay rafetal say wax jëm ci moom, di rafetal say jëf jëm ci moom. Ndax rafetal googu ngay rafetal jëm ci moom dafa am solo, ndax dafay waral sunu Borom tabaraka wa taala bëgg la, dafay waral tamit yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëgg la. Te ab jullit dafa mel ni sàkkuwut lu gën a kawee Yàlla bëgg ko, lu gën a kawee yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëgg ko. Te loolu rafetal jëm ci ay dëkkandoo da koy sabab. Ñaareel ba it, rafetal jëm ci dëkkandoo dana waral nit ki aw fanam gudd. Bokk na ci lii tax nit ki gudd fan, dundam yàgg ba noppi am barke. Waaye bokk na ci tamit lii waral nit ki mën a am ak ngëm, nit ki ngir ak ngëmam mat, ngir ak ngëmam mat sëkk. Loolu bokk na ci mandarga yi koy wane muy rafetal jëm ci ay dëkkandoom. Te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moo ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yuxsin ila jaari. Képp ku gëm Yàlla, gëm bis penc, nay rafetal jëm ci dëkkandoom. Rafetal googu ba tey it sabab la boo xam ne dina waral nit ki dugg aljanna. Bokk na ci yoon yi nga xam ne dana bijji jaam bi, ñoddi ko ba dugal ko aljanna.
Rafetal àqi dëkkandoo bokk na ci yoon yi nga xam ne dina xëcc jaam bi ba dugal ko àjjana. Ana nan la ñuy rafetale jëm ci dëkkandoo?
Ana nan la ñuy rafetale jëm ci dëkkandoo? Ay anam yu bari la, ay melokaan yu bari la, waaye ñu junj ci yenn. Bokk na ci yooyee di ko nemmeeku. Léeg-léeg nga jékki-jékki jël hadiya, moo xam néew na, moo xam bari na, nga dem yët ko sa dëkkandoo bi. Hadiya nag lu yaatu la, mën naa nekk alal joo jël jox ko, mën naa nekk tamit nga tibb aw ñam jox ko, mën naa nekk tamit nga gis lu mu soxla nga dem fàggu ko dem yët ko ko. Loolu lépp ci buntu hadiya lay dudd, nga di ko nemmeeku sa dëkkandoo. Loolu bokk na ci anam yi ñu mën rafetale jëm ci dëkkandoo. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: yow Abu Dhar, kenn la ci saxaaba yi, ne ko soo toggatee lu xam ne lu mel ne am ñeex la wala luy am ñeex, Na nga baril ñulug bi ba nga xam ne sa dëkkandoo bi xet gi koy neex xeeñ di ko xeeñ mu nekk xet gu neex, bu ko defee loolu du loru ci moom, nga mën ko caa tibbal yàkkal ko ci. Loolu lu am solo loo xam ne nii jullit bi war na koy bàyyi xel ci diggam ak dëkkandoo. Niki noonu ba tey it di ñoŋal ab deram, maanaam lépp loo xam ne luy gàkkal ab deram la, loolu bu mu bàyyi koo ci yow. Boo fekkee fu ñu ñaawal ab deram nga jëm koo setal, boo fekkee fu ñu waxee ci moom lu dul noona baa ñu koy taqal lu dul noona nga jëm koo setal, layal ko. Loolu bokk na ci xaq yi dëkkandoo, bokk na ci buntu bu rafetal. Niki noonu it lépp loo xam ne nii soo ko defee mën naa tax mu am ñaaw njort wala mu am xel mu daladi ci yow, loolu nga sori ko. Sa dëkkandoo bi lépp loo xam ne boo ko defee moo indi sikki sàkk, indi xel mu naqari wala xel mu daladi ci moom, loolu na ko sori. Loolu ci buntu bu rafetal lay dugg. Nekk noonu sutural awraam, ndax ku ne xam na ne ki nga dëkkal léeg-léeg nga xam ci moom ay mbir yoo xam ne nii mën naa am keneen du ko xam. Bu ko defee loolu nga xam ci moom nag, li war ci yow mooy nga sutural ko ba bu mu génni saw làmmiñ di siiw bay tasaaroo ci ñeneen. Loolu mooy xàq bu njëkk bi, mooy ñu rafetal jëm ci moom ci ay wax ak i jëf. Ñaareel ba ca tege mooy fajal ko ay soxlaam. Xam nga ne nit Yàlla ko bindee muy koo xam ne mënta doon fu mu toll rek ay soxlaam di faju. Léeg-léeg mu am ay jafe-jafe, léeg-léeg mu nekk ci ay mbir yoo xam ne ni day aajoo ku ko ci jàppale ba loolu sotti. Loolu it saa yoo ko yëgee nga gaaw taxaw ca sa kem kattan, fajal ko jafe-jafe boobu, fajal ko soxla soosu. Loolu dafa dugg ci li sunu borom di wax ne wafaalul xayra laallakum tuflixuun, dee leen def lu baax ndax lu baax loolu moo leen di sababal ak texe. Nekk noonu it sunu borom santaane ko ba tey ne wa taawanu ala al birri wattaqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Na ngeen dimbalante ci lu baax, na ngeen dimbalante ci ak ragal Yàlla, te bu leen dimbalante ci ay bakkaar wala loo xam day indi ak bañante wala ak noonu. Kon ki nga xam dafa am jafe-jafe nga fajal ko ko, loolu dimbalante la ci lu baax, te loolu Yàlla ko santaane. Loolu ñëpp ñëpp lañ ko war a defal, waaye sa dëkkandoo bi nga dëkkal kooku di caa gën a yey. Aajo yi nag bari na lool te wuute, kenn ku nekk ak soxlaam. Loolu moom yaay xam kookoy soxla ba ko gaar rek nga jëm caa taxaw sa kem kattan. Ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na am na ñetti jikko yoo xam ne nii dafa nekkoon ca ceddo ga ña doon dund lu jiitu lislaam, dañ koo melokaano woon. Nee na jikko yooyu jikko yu ñu taamu la, waaye nag jullit ñi ñoo gën a yee ci jikko yooyee. Moom Ibnu Abbas mooy wax. Nee na bokk na ci jikko yi nga xam ne nii ceddo yooyu dañ ko daan melokaano te mu rafet lool, mooy bu ñu mosaana am gan dañuy def seen kam kattan ci teral ko ak defal ko lu baax. Nee na teral gan loolu seen jikko yu baax la bokkoon. Mu ne loolu kat ab jullit moo ci gën a yey, fu mu amee gan na ko daan teral ci kam kattanam. Ñaareel ba mu ne bu ñu mosaana yor jigéen ba mu nekk mag dañ koy bàyyi mu nekk ci seen biir, waaye duñ ko fase mukk, dañ koy téye ngir bañ muy sànku mbaa muy loru. Duñu wax rek ne kii màggat na amatuñ soxla ci moom, dañ koy bàyyi mu dem, waaye dañ koy téye seen biir kër di ko yor nañu yore seen njaboot. Mu ne loolu tamit jikko la boo xam ne nii ceddo yoroon nañ ko. Mu ne loolu jullit ñi ñoo ci gën a yey. Bu ñetteel bi mu ne mooy bu fekkee ne seen dëkkandoo dafa am bor bu ko topp mënu koo fay, ñu ne ñoom dañuy dajaloo ngir jàppale ko ba seen dëkkandoo bi tax tàggoog bor boobu. Bu fekkee ne tar-tar moo wàcc ci moom, musiba moo wàcc ci moom, dañoo sàcc alalam, mbaa da doon liggéey liggéey ba yàqu, mbaa këram dafa lakk, mbaa yu mel noonu nga xam ne ay ab tartar la bu wàcc ci moom, nee na ñoom dañu daan def seen kem kàttan ngir dimbali seen mbokk moom ba mu jug taxaw bay tàggoog jafe-jafe boobu. Mu ne loolu nag ceddo yooyu ñoo ko doon def, waaye jullit ñoo ci gën a yey. Kon xàqu dëkkandoo bokk na ci sa dëkkandoo bi saa yu amee jafe-jafe nga taxaw ngir fajal ko loolu.
Ñetteel ba mooy lépp loo am ci lu ñuy jaay, nga njëkk koo gaaral say dëkkandoo ba noppi doo koo gaaral ku dul sa dëkkandoo. Loolu mën na nekk pàkk bu ñuy jaay wala suuf suñuy jaay mbaa alal ju ñuy jaay, nga gaaral ko sa dëkkandoo ba noppi, bu fekkee ne amu ci soxla nga door koo jéggi di dem ci keneen. Ndax loolu li ñu ci jublu mooy bu fekkee ne kër la nga jaay ko koo xam ne nii ay jikkoom taxut mu nekk ñu taamu, mu ñëw dëkkal sa dëkkandoo bi, mën na ko indi lor. Loolu moo tax ñu bëgg nga tàgg ko ci ba bu fekkee ne amu ci soxla nga door a seeti keneen koo xam ne nii xëy na boo ko dee jaay, bu ko jëndee moom bu ñëwee dina mën a nekk ak moom te du am yenn lor yu bàyyi ko ci moom di jëm sa dëkkandoo bi. Ñeenteel bi mooy saa yu la lebee nga lebal ko. Loolu dafa dugg ci li ñu waxoon léegi rek, wa taawanu alal birri wa taqwa. Boo amee ay soxla ñëw ne dafa bëgg a leb, dafa bëgg nga lebal ma nangam ngir soxla sàngam, nga dimbali ko ci loola bu fekkee ne mën nga ko. Loolu moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp koo xam dafa fekk ku nekk ci jafe-jafe mu fexe ba ak yombal am ci ay mbiram, Yàlla dina ko yombalal ay mbiram ci àddina, yombal ko ay mbiram ci alaxira. Nekk noonu ba tey it bu fekkee ne sa dëkkandoo bi lebal nga koy nag ba mu faj ay soxlaam, nga waxante moom àpp sangam mu fay la, àpp boobu bu jotee te Yàlla dogal mënu ko, nga muñal ko, nga muñal ko ba nga xam ne nii am na mu door la fay, waaye bul ko gëtal ngir mu fay la. Juróomeel ba mooy nga di ko dimbale bu fekkee dañ koo tooñ wala mu tooñ moom ci boppam. Bu fekkee dañ koo tooñ mooy nga dimbale ko ba xaq jooju ñu nangu ci moom mu jotaat. Buñ jëlee alalam nga taxaw ba mu jotaat ci alalam. Bu fekkee dañ koo lor nga taxaw ci ba lor jooju faju. Tooñ buñ ko mën a tooñ ca nga ban ci dara nga taxaw ci. Bu fekkee ne moom moo tooñ moom ci boppam it nga dimbali ko, te dimbali gi nag mooy nga dem ba ci moom waxtaan ak moom, xamal ko nag yow mii kat yaa tooñ, yaa war a bàyyi nangam ak nangam, melokaan sàngam gënul ci ab jullit. Waxtaan ak moom ci waxtaan woo xam waxtaan wu ànd ak xikma la, waxtaan woo xam day ànd ak waxtaan wu ànd ak yar, ànd ak teggin. Loolu lu am solo la, te loolu day dugg rek ba tey bu fekkee ne si diggam ak ay dëkkandoo am nay jafe-jafe nga taxaw ci ba loolu saafaraw. Bokk na ci xaq yi ñu war a seq ak dëkkandoo it mooy di ko jàngal diine. Jàngale yemul rek ci nit ki gàddu ab téere ñëw nga di ko jàngal, donte sax dafa am masala bu ko lënt mu ñëw laaj la ko, loolu jàngal la. Mbaa nga romb ko muy def loo xam ne nii xam nga ne nii mu ko defee daa xamut, nga laabiire ko, xamal ko ne ko lii kat buñ ko dee def nangam lañ koy defee, nii lañ ko defee ba mu jeex. Nekk noonu it saa yooyu dem ci loo xam ne ni lu baax la, booy dem ca jàkka ja wala ca jumaa ja nga fexe ba yóbbaale ko. Bu fekkee dafa sawar ci dem jumaa ja wala ci jàkka ja nga fexe ba di ko lonk di ko yóbbu. Bu fekkee tamit da nga am waxtaanu diine wooy dem wala jotaayam xam-xam booy dem, nga fexe ba yóbbu ko mu dem teewee jotaay booy mën a jëriñu ci loolu. Loolu ci xaqi dëkkandoo la bokk, ci na nga ko mën a yow nga defee ko noonu. Bu juróom-ñaareel bi mooy ngay rafet njort ci moom. Bul jàpp mukk ne dafa am lu bon lu mu yéene jëme ko ci yow, mbaa dafa am ay pexe yu ñaaw yu mu jëmee ci yow, déedéet. Jamono ju nekk da ngay jàpp ne moom mii lu baax rek la la yéene, lu baax rek la la yéene, yéenewu la mukk ab safaan. Te loolu mooy li ñu sant ab jullit, moo am rafet njortu ci mbokkum jullitam. Sunu boroom day wax ne: yaa ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min alzann inna ba'da alzanni ism. Mu ne yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen di wattandiku lu bare bari ci njortu, ndax am na njortu yoo xam ne ni bakkaar la. Dëgg la, léeg-léeg nga gis loo xam ne sa xel dana tey, waaye bu mu tax mukk nga am njort lu ñaaw ci moom, na nga am rafet njort ci moom rek. Alxasanul Basri borom xam-xam bu mag la, nit ko Yàlla ko baax la, dafa wax ne rafet ak dëkkandoo nekkul rek ci bañ koo lor, déedéet. Mu ne waaye rafet dëkkandoo mooy fexe ba Lépp loo xam ne nii lor la lu bàyyi ko ci moom nga di ko muñ. Te loolu mooy boo gisee ne am na lor dum lay lor wala niru na ko wala foog nga ko, nga bañ a jàpp loolu, jàpp ne daal yéen wala lu bon. Loolu lu am solo la. Niki noonu juróom-ñeenteel bi wala juróom-ñetteel bi mooy lor yi nga xam ne mooy bàyyi koo ci sa dëkkandoo jëm ci yow. Ndax xam nga nit Yàllaa ko bindee noonu, koo dëkkal ku nekk faaw mu am lor ju bàyyi koo ci moom di jëm ci yow. Bépp lor bu bàyyi koo ci moom jëm ci yow, nga fexe muñ loola sa kem kattan. Te loolu ay misaal yu bare bari am na ci.
Ay misaal yu bare bari am na ci. Indil ma ci misaal.
Ndax boo xoolee ki ñu wax Malik Ibnu Dinar, borom xam-xam bu ràññee ko la, nit ku baax la. Dafa dëkkoon nag koo xam ne ab yahud la, ab juif la. Nee na waa ji bu dee sangu day bàyyi tiwo bi, ndox mi di wal, sobe seeki salte yépp di wal jëm ci këram, te këram dafa màbbu, ndox mi di wal jëm ci moom. Nee na ba bu set Malik saa yu gisee ndox mi day ñëw rek pomp ba mu set ne cell, du wax dara. Loolu ci la nekk diir bu yàgg lool di ko muñ. Ba benn bis nag yahud bi ci boppam xam ne lii muy def jaaduwutul, mu ñëw ci Malik Ibnu Dinar ne ko man de dama laa yàgg lor te mosuma gis nga ñëw ci man di ma ko wax, di ma ko jàmbat, lu waral loolu? Mu daal ne ko xanaa xamoo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Jibril musta dañ mukk di ma dénk dëkkandoo ba ma jot ne dana ma doon. Loolu moo tax lor jii nga may def lu métti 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 duma ko yëg mukk, mën naa koo muñ. Bi ma waxee loolu nag yahud ba daal di réccu lu mu doon def, daal di tuub dugg ci biir lislaam. Kon nga gis na loolu def na fi liggéey bu am solo. Bokk na ci xaq dëkkandoo it bañ koo lor, maanaam bu la loree da nga koy muñ, waaye yow sa bopp na nga fexe ba bu lor bàyyi ko ci yow di dem ci moom, ak xeet lor bu mën a doon nag. Lor dëkkandoo bari na lool lor yu ci nekk, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne képp ku gëm Yàlla gëm bis penc bu mu lor dëkkandoo. Waxaat ba tey ne wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Mu ne waat naa ci Yàlla ne kii ngëmam matut, waat naa ci Yàlla ne kii ak ngëmam matut, waat naa ci Yàlla ne kii ak ngëmam matut, ñetti yoon. Ñu ne ko waaw, kooku nga xam ne ngëmam matut mooy kan? Mu ne mooy ki nga xam ne bu nekkee ak dëkkandoom, dëkkandoom du wóolu mucc ci aw loram, jamono ju nekk mi ngi jàpp ay loram yuy bàyyi ko ci moom. Mu ne kooku day ngëmam matut. Kon yow it boo dëkkee ak nit ak ku mu doon donte ab du jullit sax, yow na nga fexe ba bul ko lor mukk. Kon lor dëkkandoo mën naa tax nit ki dem sawara, wal iyaazu billahi taala.
Lor dëkkandoo loolu mën naa tax nit ki dem sawara, wal iyaas billahi taala. Loolu lu koy tegtale?
Loolu la koy tegtale mooy dafa am benn waay bu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dafa am fii jigéen joo xam ne day ñëpp a ngi koy coow ci mën a julli gu mën a julli, ak bari lu muy woor, ak bari lu muy sarax. Moom daal jigéen la joo xam ne nii ñëpp ñu ngi koy tagg ci ak mbaaxam, waaye nag fu mu toll dëkkandoom yi moom du wax ci ñoom lu baax, maanaam làmmiñam yi daal da koy lor, da ciy lor dëkkandoom, da ciy wax ci ñoom loo xam ne ni jëkkul te rafetul. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne jigéen jooju de mi ngi sawara. Mu daal ne ko am na nag keneen jigéen, jeneen jigéen joo xam ne it ñëpp dañ koy coow ndax bari julleem, maanaam ñëpp dañ koy coow ndax li muy julli bariwut, ñëpp dañ koy coow ndax li muy woor bariwut, li muy saraxe bariwut, buy saraxe tuuti lay saraxe, waaye nag du lor kenn ci dëkkandoom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax waa ji ne ko jigéen jooju day mi ngi aljanna. Kon nga gis na lor dëkkandoo mën naa sabab nit ki dugg aljanna ak doon dugg sawara, ak doonte sax la muy def ci lu baax bari na. Kon loolu dafay wane lor ju ci nekk. Kon ni muy sababee dugg sawara, kon day war a ko nit ki sori aljanna, wala iyaazu billahi taala. Bokk na ci it ci xaq yi ba tey it sa dëkkandoo nga di ko nuyu saa yoo ko gisee, saa yoo ko gisee nga nuyu ko, nuyu ko nuyu jullit, wax ko asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu fekkee ne ab jullit la. Bu fekkee ne doonul ab jullit, waxuñ la nga wax ko asalaamaaleykum, waaye mënees na ko wax ci yeneen baat yi nga xam ne moom la ñu nuyoo, na ngeen def, wala naka suba gi, wala naka ngoon gi, yeneen baat yi nga xam dañ koy nuyoo.
Yeneen baat yi nga xam ne des na ko nuyoo. Sëriñ Ahmadu, ab yéefar, ndax ab jullit mën na koo nuyoo asalaamaaleykum?
Waaye ab yéefar, jullit du ko nuyoo asalaamaaleykum.
Moom bu la waxee asalaamaaleykum, loo koy wax?
Moom bu la waxee asalaamaaleykum, yow da nga koy wax rek wa aleykum, wa aleykum rek yem ci, bañ a àgg ci wa aleykum salaam.
Bañ a àgg ci waaleykum salaam. Sëriñ Ahmadu, ndax yi nga lim rek mooy àq dëkkandoo?
Bokk na ci xaq yi ba tey it, sa dëkkandoo nga di ko nemmeeku, nemmeeku di xam ci lu mu nekk. Boo toogee ab diir gisoo ko, nga dem seeti ko ba xam ndax daa tawat wala boog lu tax fan yëpp gisoo ko, di nemmeeku ay mbiram. Loolu ci li ñu war a bàyyi xel la bokk. Niki noonu saa boo yëgee ne tawat na, nga dem seeti ko, nga dem seeti ko te sàmmonteeg teggin yi nga xam moom la ñuy seetee ku tawat. Mooy boo demee nga bañ faa yàgg, te boo demee nga ñaanal ko Yàlla yëkkati ko, te boo demee nga dalal xelam, xamal ko ne ko tawat ji nattu la bu la Yàlla teg, dala ci yëkkati, da yëkkati sa daraja, daraja faral say bakkaar ak yu mel noonu, dalal xelam. Xamal ko ne ko tamit mboolem nit ñu baax ñi fi mos a jaar ñëpp, Yàlla daf leen daan nattu, te bokk na ci biir nattu yi mu leen nattu mooy teg leen tawat. Kon tawat lii ab nattu la boo xam da nga cee war a muñ, xam ne xéewal la doon ci yow, dalal ci xelam bu baax. Dalal xelam tamit ci ne ko tawat yi da nga jugaat, tawat la rek, da nga jugaat delluwaat say soxla, bañ ko wax baat yoo xam day tax yokk tawat yi gën a yokk. Soo mënee yóbbaale tamit lu ko amal njariñ nga yóbbaale ko, loo xam ne moom mën na koo jariñoo, alal joo xam ne nii mën na cee jënde ay garab wala mën na cee jënde loo xam ne mën na koo lekk, nga jox ko. Waaye di seeti ku tawat koo xam ne nii mënta lekk, nga dem jënd ay xeeti meññet di ko jox, loolu doonu lu ñu taamu, ndax loolu moom mënu koo jariñoo. Bokk na ci xaq yi it, saa yow yëgee ne génn na àddina, nga bokk ci ñi koy gunge, bokk ca ña koy waajal, bokk ca ña koy yenu, bokk ca ña koy jullee, bokk ca ña koy jébbal boroomam, bokk ca ña koy ñaanal. Loolu tuyaaba ju rëy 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 moo ci nekk, te lu baree bari ci nit ñi léeg-léeg ñu doo ko umpale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne fekkee julleeg néew, benn néew boo fekk ak julleem, am nga ab dog ci ab yool, dog boo xam ne nag buñ ko doon misaal dafay toll ne doon montagne Uhud. Uhud aw doj la wu nekk ci Madina, nga xam ne rëyaay bi foo ko takk weesu na ko. Mu ne benn néew boo ànd ci julli gi da nga am tuyaaba ju toll noonu. Bu ñu jullee ba noppi nga ànd ca denc ga, da nga amaat beneen tuyaaba bu toll ni doju Uhud. Nga gis ne kon loolu yemul ci dëkkandoo, waaye bépp jullit boo xam ne mën nga koo defal loolu nga defal ko ko, loolu tuyaaba ju rëy la. Loolu nag léeg-léeg nit ñi dañ koy réere, duñu xam ne noonu la amee solo. Ba buñ demee ci barab yi ñuy waajalee ñu mel noonu, li fekk jullewuñ seen mbokk dañu mel ñoom bokkuñu ci. Mën nañoo toog di xaar ab néew, ñu jullee seen kanam lu mat juróomi néew, ñoom ñëpp dañuy toog, te xamuñ ne toog boobu ñu toog tuyaaba ju baree baree bare mi ngi leen ci raw. Bokk na ci xaq yi ñu war a sàmmonte ak moom it mooy bu ñu ko soxore, bu ko Yàlla joxee xéewal, Yàlla bu ko mayee wàccuwaay, place bu mu am, mbaa daraja bu mu am, mbaa alal bu mu am, mbaa xam-xam bu mu am, bul ko ko soxore, bul ko ko iñaane. Ndax dañuy wax ne idil xasuudu laa yasuudu abada, ñu ko sëriñ bi waxee, ku iñaan du mën a jiitu ay moroom mukk, ndax fu mu toll xel bu xel xol bu naqari la yor, ndax day bëgg dina lu Yàlla def te loolu mënta nekk. Ba ci tege mooy lépp loo xam ne nii dangaa toog, fépp foo xam dangaa toog ci ab jotaay ñuy wax ci dëkkandoo lu dul noona, loola na nga ko dindi ba mu set, waaye bul ko dëggal, bul ko dëggal. Loolu.
Loolu léeg-léeg nit juum def lu mel noonu, toog ci jotaay ñuy wax ci dëkkandoo loo xam ne nii rafetul, nga di ko dëggal te yaa dëkk moom. Loolu bu ko def, na nga ko jiima aar, ndax loolu bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne fexe na ba aar deru mbokkam ba luñ ko naroon teg tegewu ci, sunu borom dana ko aar bu ëllëgee ba xar kanam bi du jóge sawara. Kon loolu lu mat a bàyyi xel bu baax a baax la. Niki noonu it bañ a wax lu bon jëme ci moom. Léeg-léeg nga dëkk ak nit, nit ñëw ci yow di gëstu ci moom ay mbir, bu ñëwee bul wax ci moom lu dul lu baax, donte xam nga ci moom lu dul noona it bul ko wax, ndax jullit dañ koy digal muy suturaal mbokkum jullitam, du ko weer, du ko war a suturaal. Lépp loo xam ci moom ci lu dul noona nga di ko suturaal te bañ koy siiwal. Yooyu yu ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax. Su ko defee ñu ñëw nag ci lor dëkkandoo, joxe ci ay misaal. Bari na lool ay anam yi ñu ko mën a lore yoo xam ne xëjul jotaay bi, waaye mënees na cee tudd rek yenn.
Bari na lool anam yuñ ko mën a lore. Sëriñ Ahmadu mu néemal nu lenn ci anam yi nga xam ne mënees na cee lor dëkkandoo.
Bokk na ci sa dëkkandoo bi nga dëkkal ngay xool ay jigéenam, xool ay soxnaam, wala xool ay doomam yoo xam ne dañoo dëgër nañ. Loolu santuñ ko ab jullit. Jullit dafa war a téye ab gisam. Moo tax suñu Boroom wax ne: qul lil muminina yaghuddu min absaarihim. Yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waxal jullit ñi ñu téye seeni gis. Kon bu ñu xool lu ñu war a xool ci seeni bët, loolu day faral di am. Léeg-léeg nit day dëkk ak nit, dëkk ci kaw tim, dëkk ci terrasse wala ci étage wala mel noonu tim. Bu ko defee léeg-léeg boo taxawee mën ngaa séen lu baree bare ci biir kër gi ci loo xam ne ni waru ko na gis. Kon nga téye sa bis ba bul xool ay soxnaam, bul xool tamit doomam yi nga xam ne dëgër nañ, ndax bu ñu nekkee seeni biir kër mën nañuy melokaanu melokaan woo xam ne du bokk ni ñuy melokaanu bu ñu génnee. Kon yooyu nga bàyyi ko xel. Ni ko noonu bokk na ci lor dëkkandoo di topp ay sikkam, di gëstu ay ñaawteefam, di gëstu ay bon bonam. Te loolu lam lay jural mooy nga tasaare ko, lam lay jural mooy nga dem ba sosal ko, waxal ko loo xam ne nekkul ci moom, lam lay jural mooy nga bañ ko. Te loolu wala su ko def. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne: wala tubaaxis abadan an awraat, bul gëstu mukk awra yi jàmbur, ndax yow yor nga ay sikk, te nii ngay gëstoo sikki jàmbur noonu la nit ñi di gëstoo say sikk, te nii nga yore aw làmmiñ di wax sikki jàmbur noonu la nit ñi yore aw làmmiñ di wax say sikk. Kon nag na nga suturaal dëkkandoo yi, bu ko defee yow tam ñu mën laa suturaal. Ni ko noonu it wuññi seeni secret, lépp loo xam ne ni mbóot la boo xam ne ni bëggul kenn xam ko, mu wóolu la bu ñëw wax la ko, mbaa wax la ko sa waaye xam nga ko, loolu nga fexe ba bul ko nëbb, nga fexe ba bul ko siiwal. Kon saa yoo ko siiwalee rek mooy wane ne yow lor ko, te loolu da ngay dugg ci la Yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon tere ne ab jullit bu mu lor dëkkandoo. Niki noonu it bu yàq ab diggam ak keneen, dox di rambaaje, yàq diggam ak kami liggéeyal, wala yàq diggam ak ab xaritam, wala yàq diggam ak soxnaam, wala yàq diggam ak ñi mu dëkkal ci xeeti rambaaj. Loolu baaxut, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab rambaaj du dugg aljanna, rambaaj du dugg aljanna, tey day waral mbugalum bàmmeel. Ndax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam romb na ab bis ñaari bàmmeel, bu daal ne ñaari bàmmeel yi dañu ngi leen di mbugal, te moo ne lañ leen di mbugale day du lu rëy lu jafe wattandiku. Mu ne kenn ki da daan def suy tuur ndox du siiw na mu ware, kenn ki daan rambaaje nit ñi. Mu ne ñaar yooyu moo leen yóbbee mbugalum bàmmeel. Kon rambaaje sa dëkkandoo ak ñim dëkkal, loolu bokk na ci lor ko. Bokk na ci lor ko it lépp loo xam ci lu baax Ci ay jaloore nga suul ko, lépp loo xam ci moom ci ay sikk nga siiwal ko. Loolu lor sa dëkkandoo la. Nit ñaari lay boole, am na yu baax, am na yu bon. Yu baaxam ni siiwal ko, lu bonam li nëbbal ko, loolu la ñu sant. Waaye boo ko safaanee rek yaa ngi lor sa dëkkandoo boobu. Niki noonu it bokk na ci xeeti lor ko it, lor ko ci xeeti po, jël sa rajo teg ci ay way wala ay caaxaan, bu ko defee mu xatal ko lool te du ci mën dara. Loolu lu ñu tere la. Loolu soo ko defee sa dëkkandoo yaa ngi koy lor. Day dugg ci biir it dëkk ak nit di wax ci kaw, loolu gënut. Naka jëkk julli dañ koo sant muy wax mu wax ndànk, dañ koo sant muy suufeel baatam, sant ko muy yëkkati baatam. Kon nekk sa dëkkandoo yëkkati sa baat ba nga xam ne moom da cay loru, loolu dañ koy tere. Baa nga yor sa rajo teg ci ay jàng wala nga teg ci alquran, loolu li muy baax baax taxul na nga am sañ-sañu di ko yokk ba mu xumb ba sa dëkkandoo bi di ci loru. Loolu it faaw ñu bàyyi ko xel bu baax. Doo wax ne rek lii alquran la wala xasida la wala aw waxtaan la wala lu baax la, kon naa ko yokk ba mu xumb, déedéet. Waaye dañ koy wàññi ba mu yem ci ñi nga xam ne ñoo ko soxla, ba du lor ñi nga xam ne nii xëy na dañoo nekk ci yeneen mbir. Ndax boo dee xool ci lislaam, nit ki bu dee julli guddi di naafila dend ak koo xam ne day nelaw, dañu koy tere muy biral naafila gi, ndax dañuy bañ mu yee ki mu dendal yàqal ko ay nelaw. Kon nag mën ngaa jàng ndànk, jàng gu yem ci yow, bu ko defee nga def li nga bëgg a def doo yàqal sa mbokk mi. Loolu faw ñu bàyyi ko, ndax léeg-léeg nga am dëkkandoo boo xam ne day feebar, léeg-léeg nga am dëkkandoo boo xam ne dafa nekk ci ay tolof tolof, yenn kàddu yu xumb yi mën na koo yokk ay métit. Loolu it day dugg ci ñi nga xam dañu yor ay portable def ci ay jàng wala la ñu def ci ay caaxaan yokk ko, nekk ci biir nit ñi yokk ko, loolu it doonul lu gën. Loolu it lor say dëkkandoo la te loolu baaxul. Nekk noonu ba tey it jël am mbalit tuur ko ci buntu këram, loolu ëpp naa def. Wala ngay indi ndox mi génn sa buntu kër, ndox mu salte, nga di ko bàyyi muy walangaan di dem ci sa buntu dëkkandoo. Foos boo xam da nga bàyyi ndoxum sangukaay mi di génn ci mbedd mi di dem ci dëkkandoo yi, loolu it bokk na ci lor ay dëkkandoo, waree su ko def. Nekk noonu ba tey jël alalam, sa dëkkandoo ngay jël alalam ci lu mu yëgut, loo xam ne amoo ci ndigalam, moo xam siif la wala boo ko da ngaa bàyyi ba mu denc ko nga ginnaawu ko jël ko, li ñuy wax sàcc. Loolu ba tey it bokk na ci lor dëkkandoo. Sa dëkkandoo waroo jël alalam, da nga ko war a sàmm sax, waaye waroo koy jël. Nekk noonu it njaaloo ak soxnaam, sa dëkkandoo ngay njaaloo ak soxnaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bokk na ci bakkaar yi gën a rëy. Ba dafa laaj ne ndax xam ngeen ban bakkaar moo gën a rëy ci bakkaar yi? Mu ne mooy nga wutal Yàlla moroom te Yàlla la bindi. Ba ca tege mu ne mooy ngay dog say waajur, maanaam bañ a rafetal jëm say waajur. Ba ca tege mu ne mooy ngay njaaloo ak sa soxna dëkkandoo. Mu ne loolu kat musiba la, ëpp naa def, kenn waru ko def ndax lor dëkkandoo la. Bokk na ci it ba tey it sa dëkkandoo bi nga nekkal nga yor loo jëriñoo ba mu des nga xañ ko aw ñam la woo jëfandikoo ba mu des lu ñu mën a jëfandikoo, nga dem wetti ko ci mbedd bi, mbaa nga jox ko xar yi mbaa yu mel noonu, te fekk nga dina sa dëkkandoo boo xam ne aajow na ko. Loolu ci lor dëkkandoo lay dugg. Te loolu tam day dugg ci biir yi nag, nga lekk ba suur te ki nga dëkkal yaa nga yëg ne moom mi ngi ci ab xiif. Dañuy nettali ne kenn ci saxaaba yi dañoo toll ci woor, ñu waajal ndogu ba ndog jot, ñu taaj ndab li, njaboot gépp sukk ñu war a jëfandiku. Borom kër gi daal di fàttali ko ne ndekete am na dëkkandoo bu mu dendal boo xam ne amul lu mu reere. Borom kër gi daal di wax ne jël leen ndab lii ngeen yët ko diw sàngam mi. Njaboot gi daal di jël ndab li yët ko.
Loolu mooy li suñu borom teg ne wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ñoom dañuy gënal seen mbokk ci seen bopp, donte ñoom dañuy ñàkk du ñor dara te seen mbokk mi yor moo leen gënal. Loolu it dañ koy war di bàyyi xel bu baax a baax, ndax kenn ku nekk ñam dëkkal xam na leen, xam na ña man ña am doole ak ña amul doole, bu ko defee muy bàyyi xel yooyu. Niki noonu it bokk na ci lor ko tabax wala yëkkati loo xam ne nii day tax jant bi du dugg ci këram wala ngelaw li du mën a dugg ci këram na mu war a dugg. Léeg-léeg mu am xeeti mbaar wala xeeti tabaxiin woo xam ne boo ko tabaxee dend sa dëkkandoo, ngelaw li nam doon ñëwee dootu ñëwati. Day gis koo xam ne nii dooleem du bari, mu dëkk foo xam ne ñoo ko wër xëy na Yàlla may na leen dara, ñëpp tabax yëkkati ko tiim ko ca kaw, bu ko defee dañ koy daal di xeeñ lu bare bari. Loolu it day daal di dugg ci buntu lor dëkkandoo. Moo tax sax ci borom xam-xam fiq yi di wax ne bu fekkee ne da nga bëgg ubbi sa fenêtre mu tiim sa dëkkandoo, dañ la koy tere. Lan lay may rek mooy nga ubbi ko ubbi wu yem ba nga xam ne ngelaw dina dugg ci sa biir te doo mën a xool wala ngay lor sa dëkkandoo yi nga dëkkal. Niki noonu it bokk na ci lor sa dëkkandoo, sa dëkkandoo nekk ci aw naqar, yow ngay wane mbég. Yaa ngi dëkk ci koñ bi, koñ bi am na koy faatule, yow ngay céetal wala ngay ngénte, ngeen nekk di sarxol di duuxoo ko ree ko xaqtaay. Loolu bokkul ci rafetal jëm ci dëkkandoo. Loolu lor dëkkandoo la, mooy bu amee naqar yow na nga bokkam ci naqar woowu. Bu ko defee bul wane, bul def lan lu wane da nga nekk mbég, ndax boo ko xoolee sa bopp rek da nga yëg ne loolu métti na. Yow bu la loolu daloon nga dend koo xam ne ma ngay xaqtaay ak ree, da nga am naqar lool. Noonu mu lay naqaree nag, noonu lay naqaree sa dëkkandoo bi nga xam ne moom nga dëkkal. Kon yooyu ñu war a bàyyi xel bu baax a baax. Nekk noonu it jël sa waruwaay gaare ko ci buntam, buntu këram, wala ci foo xam ne boo ko fa gaaree dana ko gàllankoor lu baree bari te amoo ci ndigalam. Ne moom boo ci amee ndigalam loolu du amut lor ndax moo ko digle, waaye bu fekkee amoo ci ndigalam loolu sañoo ko, loolu doo ko sañ. Nekk noonu it xeeb sa dëkkandoo ngir ne moom yaa ko gën a kawe, yaa ko ëpp xam-xam, yaa ko gën a bari alal, yaa ko gën a kawe daraja bi nga am daal ci daraja yi àddina yi moom amu ko. Nekk noonu it bokk na ci lor say dëkkandoo it bàyyi sa njaboot ñuy dugg ci sa dëkkandoo lu leen neex gëstu, lu leen neex wax. Gone yi léeg-léeg da ci am ñoo xam ne ni xàmmeewuñ te noonu leen Yàlla binde, mooy dañuy wër ci kër yi di xool la fa xew di ko nettaliwaat. Kon da ngaa war a yar sa njaboot ba nga xam ne bu duggee ci kër dëkkandoo bi dafa gis mukk dara ñëw di ko nettali. Dañu daan bàyyi diw nangam la togg tey wala bàyyi diw nangam lañu fa def, du ko wax mukk. Kon nga yar ko ci ba def loolu. Kon soo leen bàyyee nag ñu dem dugg ci kër dëkkandoo bi dafa wax lu dul noona, loolu yaa ngi lor say dëkkandoo. Nekk noonu it sa dëkkandoo bokk na ci lor ko nga fexe ba nit ñi di ko daw, fexe ba nit ñi di ko daw ak anam guñ ko mën a waxee. Léeg-léeg mu doon ko fi sanc si, nga siiwal ci koñ bi ne diw sàngam mii fi sanc si de barab ba mu jóge nangam a tax mu jóge fi, te loolu léeg-léeg day am, dafay xajatut moo tax mu jóge fi. Bu ko defee kenn du ko jege, kenn du jëfante ak moom, kenn du sëq ak moom dara. Loolu jullit waru koo def. Saa yoo ko defee yaa ngi lor sa dëkkandoo, te loolu bari na ñu muy dal ku dëkk ci ab koñ te daanaka kenn dugg ci këram, bu toggee joxe kenn du ko lekk, ñam mu bokk ni kenn sawar ci boppam ñam, te la ko waral mooy kenn fa jaar dañu diw sàngam mi nangam. Loolu bokk na ci ñu war a wattandiku, loolu dëkkandoo ci lay dugg. Kon bul def lu tax ñu du ko daw, mu bàyyi ko ci yow. Nekk noonu it lépp loo xam ne nii ay xeeti matériel la yoo xam ne yow aajowoo ko, dem nga si soxla ba noppi te moom mu soxla ko nga jox ko. Kon saa yoo ko ko teree bañ ko ko jox, kon yaa ngi koy lor. Lu mel ni ab toggukaay wala lu mel ni ki kuddu Wala lu mel ne ki tame wala jumtukaay yi nga xam dañ koy jëfandikoo te léeg-léeg nit di ko aajowoo te mënu koo ñàkk, te léeg-léeg nga ko am te yow am ko nga di ko ko aal. Loolu moo tax suñu borom ne bokk na sax ñi nga xam ne bu ëllëgee xuru metti sawara mu leen di xaar, mooy ñi nga xam ne dañu yor lu mel noonu, seen dëkkandoo wala seen mbokk soxla ko ñu bañ ko ko jox. Wa yamnauna al maun. Nekk noonu yi nag, bu fekkee ne daf la woo ci ab xew-xew nga dem wuyu ji, li fekk amoo ngànt. Bu fekkee dafa am ngénte yëgal la ko sa dëkkandoo bi nga dem ci. Bu fekkee ne dafa am xew-xew ci xew-xew yi xew ci askan wi ci këram yëgal nga dem ci, donte yëgalul ko sax, bu dee xewu jàmm la, bu dee xewu naqar la nga war a dem. Bu dee xewu jàmm la nga ndokkeel ko ci, bu dee xewu naqar la nga defal ko. Doo wax rek ne sama dëkkandool waaye ginnaaw yëgaluma ko du ma fa dem, ndax bu ma fa toj maa koy fay, déedéet. Nekk noonu it boo yoree ab jur nag, bul bàyyi jur gi ñuy dugg ci kër yi wala ci barab yi di yàq. Da ci am jur goo xam ne mën naa dugg ci kër jàmbur yàqal ko lu rëy. Kon nag bu leen bàyyee ñu yàq alal jàmbur, rawatina say dëkkandoo. Sa dëkkandoo bi nga xam ne dafa tànn ab ceebam ba mu set teg ko noonu, nga bàyyee saw bëy wala sam xar ñëw jaar fa lekk ko, loolu xam nga yaa ngi koy lor, te mën naa am laa tax muy am loolu sonn na ci. Kon boo yoree jur gu yàq ba fexe ba jur gi nga di ko téye ba mu yàqal say dëkkandoo, loolu faw ñu ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon day mel ni loolu rek moom lañ ci bëggoon a tënk, muy loo xam ne lu am solo la, bu ñu ko sàmmante woon ni mu waree, jàmm ji dina gën a bari, nekkin wi dana gën a rafet, te it dana gën a sell, te dana gën a neex. Kenn ku nekk ci ñun di yëg ne mi ngi ci xel mu dal, mbokkum jullitam mi ngi ci jàmm. Loolu rek doy na sëkk tuyaaba, doy na sëkk tamit xel mu dal. Kon ñu delluwaat di jéggalu ci gàttañlu bi ak ñàkk gee leer ak lu ci nekk ci njuumte, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Gannaaw liñ nu cërale woon ci waxtu buur na, ñu ñaan rek suñu borom defal na ci ak dégg ak ak topp, dimbali itam ba àq yi nga xam ne moo dox suñ diggante ak suñ mbokki taalibe, ak suñ diggante ak suñuy dëkkandoo, ak suñ diggante ak suñu mbokki jullit yépp, suñ borom wutu nu fa, te it mu defal nu tawfeex, defal nu saadat daarayni, defal nu itam lu kaw seen njort ci barkeb Cheikhul Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq ci barkeb Cheikhul Xadim.
ولجميع المسلمين سرا لنا أخلاء فضرا ولجميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات.